Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi doy waar ba doy waar jeex lanu gis sa Ziguinchor, dara du ko gën a doy waar. Yëgle kaay bi di Libération ni ma Mamadou Diallo mi li mu defa yéeme te doy waar. Est-ce que da ngay seet lii rek, moom Mamadou Diallo mi daal di rend ki nga xamante ne moo di ab cousinam bu am lu tolloog 2 at. Libération yëgle kaay ni ma ba mu ko rendee ba noppi nag, moom ci jëmi boppam ba nu ko laajee ana lan moo tax waral sabab nga def jëf ju ni mel, mu ni ak lëg laa ko tegoon. Ay waay ndaw Samba, rendi doomi jàmbur ñu lay laaj nga naan ak lëg laa ko tegoon, lii lu mu? Libération yëgle kaay ni ma waaye mbir mi leer na, moom ci jëmi boppam ca toilette la yóbbu ki nga xam ne moo di ab sa mbeng mu ndaw mi le, daal di ko foo lottal ba mu lott noppi rendi ko. Yëgle kaay bi ni ma moom mi nga xamante ni moo jëf-jëf ji ni mel, ba nu koy jàpp mu mel ni xel ma neexul. Loolee nuy woowee yamba simokaali buksu sawr indien ci jëmi boppam laa la wax, fekk nañ ko ca am néegam ëpp la pëlëw law kanu bàyyi waat mu dellu cam néegam. Yëgle kaay bi ne amaat liberté, kooko mooy ndaw si nga xamante ni moo taqe laala ci mbirum rëccu Pape Mamadou Seck mi ca pavillon spécial ba. Yëgle kaay bi ne ma ndaw si ci jëmi boppam jox nañ ko liberté niki keroog àllarba bi nu génn. Mooy yow banlieue bi, ana kan moo leen di génn ci jafe-jafe ndox mi ni jànkoonteel? Yëgle kaay bi ne ma dund gu metti lool la ñi nga xamante ni moom moo di ñu nekk ci banlieue bi di dund ci ndoxum taataa mile. L'Observateur yëgle kaay ni ma une vie de galère dans les eaux moom la askanu banlieue bi di dund. Askan wi sonn lool ak ay yoo ay weñek gunóor, ay kër yoo xamante ni yëgle kaay bi ne dañ leen a abandonné ndaxum ndox, kenn dëkkatu fa. Waaye yow kii kenn mënta dëkk ak moom kat. Les Échos yëgle kaay ni ma Abdou Thiam mi kay la mu defa yéeme te doy waar. Moom ca Canada la nekk, daa jam jabar ja, jam doom ja, tax police daa dee jóg. Yëgle kaay bi ne ni gëpp ci kawam, dal ci kawam, dal di ko wàccee. Ñu nekk ci wàccaayu élection législative yi. Yëgle kaay bi ni ma niki dimanche ak jàmm ak salaam kay la ñu fas yéenee tabb ñi nga xam ne ñoo ñu teewal ca pencum ndaw réew ma. Niki dimanche la ñu nar a fal tabb suñu ay député. Lu am ba des daal, raj raj loo jeeg xëccoo beeg xëccoo beeg mbiloo bi ak lu mu tar tar, askan wi ay wote. Wal Fajri Quotidien ni ma lan moo tax ñi nga xamante ni ñoo di askan wi ku ne raj raj loo bëgg a doon député? Limal ma ca ñett. Mu ni ma salaire yi rëy yu am doole yi nga xamante ni moom la ñuy am, indemnité yi ak tukki gi nga xamante ni da ngay voyage yi jëm fu la neex. Moo taxit de ku ne yaa ngay def loo man ngir daaneel sa adversaire. Yëgle kaay bi ni ma Mame Mbaye Niang yëkkati na ay loxo moom ci jëmi boppam, lu mu man lu mu xam yekk na ko waa Yewwi Askan Wi. Nee nañu ñoom ci seen jëmi bopp li leen tax a jóg du leen lu déstabiliser dëkk bi. Ñun daal dëkk bu stable la ñu soxla, taluñu kenn ku yëngal réew. Les Échos yëgle kaay ni ma Mame Boye Abdoulaye Wade moom njiital wàllu ngir matal li nga xamante ni moo di devoir citoyen fa séene na ni jëpp ci askanu sunu gaal gile ngir woteb dimanche gile. Njiitum réew ma woon Mame Boye maître Abdoulaye Wade, yëgle kaay bi ni ma ab jet privé la nar ne jëpp ci askanu sunu gaal gi ak soxnaam Sidi Viviane. Avion ba fas yéene naa wàcc ca aéroport Léopold Sédar Senghor. Revue de presse du jour ko xamle, ndax ca kër Madika ñaa ca Fann la fas yéene wàcc. Yëgle kaay bi ni ma déedéet, ma nga fas yéene dem yóbbu ay bagaasam ca këram nga ne ca Point E. Critique yëgle kaay ni ma moom kay ñëwam gi dina jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Yeeweek Wàllu. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma Mame Boye Abdoulaye Wade kay ñëw na wàllu su ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Wàllu ak Yeewi. Vox Populi yëgle kaay ni ma Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu ni 2024 ni ko tey jii la ñu ko war a waajal, duñu xaar ba suba ñu koy waajal. Ci 2022 bii la ñu war a gagné 2024. Barthélémy Dias yëkkati ay kàddu ne gis nga bu ma ñàkkee dëkk bi di Ndakaaru Njaay Jal Jóob damay bàyyi politique, gagné ko rek mbaa ba. Waa Benno Bokk Yaakaar ca Podor yëgle kaay bi ne ñoom ña ngay jubilé te mbir mi dara xewagul. Ca Gosaas nag foofa ci jëmi boppam moom opposant dafa amul bu tax nuy wax opposant. Direct News yëgle kaay ni ma bu ñu fàtte ni ki nga xam ne moo di Sonko ak ñi mu àndal ba tey amuñu titulaire, mën na leen a jural ay gàllankoor yu doy waar ci élection yi nu jëm. Le Quotidien yëgle kaay ni ma élection yi fi nga xamante ni moo di Ndakaar, Mbàkke, xeex bu tar lañ fa nar a gis laa la wax, fatt taraj. Bu dee ca Géejawaay, Ziguinchor ak Thiès kaay, ndax mbir ma remontada lay doon, ndax waa Benno dañuy jóg am jëli lépp li nga xam ni moom lañ fa ñàkkoon. Yëgle kaay bi ni ma wala ñi nga xam ni ñoo gagné woon dañuy taxaw confirmé woneeti seen bopp comme niñ ko defee woon ci élection yi locale yi lée di waa Yeewi. Ca Thiès kaay nag, Thiès Info yëgle kaay ni ma xeex baa nga mel ni tulleeg male, di waa Benno di waa Yewwi Askan Wi, ku ne yaa ngay xëcc jëmale sa boor. Fi mu toll nii tembe waa Benno confiance la noo demee. Idrissa Seck yëgle kaay bi ni ma njiital réew mi cey mburoog soow mi ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Thiès Info yéene kaay ni ma gaa ñaa ngi koo seeti de. Sidi Mokhtar Koli dem na seeti Idrissa Seck, wax na ko ni ko map carte ak may carte mbooloo lépp aw yaa ko moom, aw la noo woteel. Keneen ko joxe waat boppam ca Thiès, yëgle kaay bi ne ko maître Abdou Kane lay wuyoo, moom it ne kenn du dem mu des mook président Macky Sall ba faw manka naa aw la maa woteel. Ba mu wootee docteur Pape Amadou Ndiaye wuyu na ko ak ñenn ci kilifa yi diine yeeg waa ko ñam. Vox Populi yëgle kaay ni ma waa Benno yi kay ñoom fi mu toll nii tembe nee ñu ndam lu rëy lu mag lu ngand lu ponkal la ñu fas yéene am ci Sénégal ba mu daj. Amadou Li bu yeesal Kër Massar, yow koy votel yi ak sa mbooloo. Vox Populi ni ma moom la moo joxe moo di rendez-vous ca présidentielle ya, ku ne votelal ka la neex, moom joxewul consigne de vote. TS Info yëgle kaay ni ma ka joxe consigne de vote kooko Omar Badiane lay wuyoo, parti alternative sénégalaise. Yëgle kaay bi ne moom ak ñamu àndal ñëpp nañu ànd maase booleel votel la coalition Yewwi Wallu. Ca Thiès Info yéene kaay yëkkati na ay kàddoom, wax na ba wax sax ana lan moo tax bokkul ci élection yi lée. Waa Mbourkat ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ñoom ña ngay sàpp dëgg ne kandaat Ndax seen kër yéen doon toj ndaxi forêt classée la. Mani déclassé nañ ko fi mu toll nii tembe, wàcc nañ leen nu dëkk ca seeni kër. Waa Watford mi ñoom lu ñu bëgg génne ki nga xamante ni moo di Ismaïla Sarr ca seen kër. Yëglekaay bi ni ma teg nañ ko ci table ji, fixé nañu sax prix ba nga xam ne moom lañ ko fas yéene jaayee. Record yëglekaay ni ma 35 millions d'euros la ñu teg. Teg leen ma ma football, ma ni pare naa, maa ngi sentir ak wér gu rëy ci sama jëmm ji léegi. Yooyu la kàddu ko yëkkati, Krépin Diatta lay wuyoo, di waajal boppam ngir dem ca Coupe du monde ba. Sunu lamb yëglekaay ni ma monde bi yëpp a ngi koo waxtaane, lamb ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2, Gris Bordeaux. Sampub laajam ba ne diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2, ana kan mooy daan morom ma? Moo yow mi may teewlu, laaj naa la ko, boo ko xamee rek ci clavier yi. Xëcc de bu daggul dikk ak lu mu teng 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 sëy laatir bu baax rek ba sël ma clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit ak dëkkandoo, yéen ñi nga xam ne yéen a am mbégte contentement di ma teewlu saa su nekk. Man itam may am mbégte contentement di leen jukki li nga xamante ne moom moo di yëglekaay yi fii ci askanu sunu gaal li fi fës. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi may teewlu ci Thiès Info, may kontaan ci yéen, dellu di bég ci yéen. Kaasu café yaa ngi noonu, dañ koo guux naan. Acca, ku nekk na nga guux sa kaasu café, ma xool. Waaye yow kii yéen nag tey jii du nu waxati ci waa ji li mu def nag. Ah, lii nag nii ni mu demee nii nag nii lees ko du ma ko wàcc noonu de, dama ciy wax. Waaw, Libération yéene kaay ko bind, ma wax ko nay leer. Mamadou Diallo égorge sa cousine âgée de 2 ans, 2 at la xale bu ndaw bi am. Waaw, ba pare nag li ma ci gën a métti te doy ci waar mooy mu noppi naan ak lëg laa ko tegoon. Waa nit ak lëg ak noppam feew waralam akus ngeenam gàttu geen ak lëg ak nopp ya nees ko mën a jaawalee nag. Gars yi nag, yéen nag, leen nag, wax leen nag. Ah, on est dans quel pays? Xam nga lu moo bàyyi rek ma xelli café gi ñu naan ko ba suba ak jàmm ak salaam ci samedi bi, ndax lii moom kenn dees xamul lees ko mën a dippee rek, kenn daa xamul lees ko mën a dippee. Man am man kat jommi naa faat nit ki ba noppi naan ak lëg laa ko tegoon, teg ko fan? Ah, ñun ci ban réew la nu ne? Wee tet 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 tet. Ah, baax na, baax na. Wuy ma Cheikh Modou Badel ñing, xel naa la ci café gi guuxal. Aboubacar Dabo, sa kaasu café ngi noonu, sama waay nga professeur. Ma bigee Guèye, nuyu naa la. Mor Seck également, Omar Diallo maa ngi lay bëggee, Ndeye Mbaye Sall maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di bëggee Papa Thiaw, di bëggee Papa Momar, di bëggee Pape Lo, di bëggee Papa Diop, Ndeye Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye, Khadim maa ngi koy bëggee. Daouda Koundoul maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Omar Diop également, Pape Omar Djibi Ba maa ngi koy bëggee encore une fois. Abdou Ka, Abdourahmane Badiane, ah kooku de moom wax dëgg Yàlla sama professeur la. Waaw, kooku moom sama professeur la, sama professeur la, maa ngi ko nuyu di ko jox wàcc waaye moo ma yoroon primaire, xam-xam bu bari ci man mii moo ko def ci man mii, di sama mag aussi, xaritu Mamour Fall bi, Pape Abdourahmane Badiane. Ah, jàmbaar la ca Gosaas de, ma nga fay def liggéey bu am solo. Gosaas bàyyi nan ko xel, bàyyi ko nopp, ndax bu waxee nu ne sage wax na, bu jëfee ñu ni jàmbaar jëf na, am fulaak fayda, kenn du moom ci réew mi. Bàyyi Seydi Laay maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Diong, Amadou Dieng di mooy maa ngi koy bigge, di nuyu sama yaay Lalla ak bébé Aram ca Touba. Bigge naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waaye jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal, def ko ci képp ku ñuy teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, nee naa leen sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou. Jërëjëf.